Kawsara Fall Info, Kawsara Fall Info ngir xibaar yu leer. Kawsara Fall Info ngir xibaar yu leer ak topp lépp loo xam ne liggéeyu Maam Cheikh Ibrahima Fall la ak yoonu murit. Kawsara Fall Info, seen wéttal bi wóor te leer.
La ilaha illallah. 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 La ilaha illallah.
La barakaatu. Ñu ngi nuyu mbokki taalibe yëpp, di jottali ay cant ak ngërëm yu bàyyi ko sëriñ bi jëm si mboolem ñi nga xam ne ñooy taxawu liggéey bu màgg bii di liggéeyum ndogu yi fii si kër am sëriñ Amdi Khady Fall, jëwriñu maam Cheikh Ibrahima Fall. Ñu ñaan Yàlla suñu borom mu téyel nu aw fanam ak wéram ba liggéey bi mu taawu mu àggale ko fu ko soob. Di nuyu mbokki taalibe yëpp, di jottaliwaat ay cant yoo xam ne mi ngi bàyyi ko si moom. Loolu sëriñ Alaaji Fall, sëriñ Fallu moo ko wax ne sëriñ bi wax na ni nan ko santal mboolem ñi nga xam ne ñoom la àndal liggéey bi.
Rawatina rakkam yu baax yi nga xam ne ñoo topp si ginnaawam. Gis na taxawaay bi, yëg na taxawaay bi, xam na yitte ji nga xam ne jox na ko. Gis na ni day lanu diggee woon ak moom loo si loola rek lañ nekk. Kon mi ngi leen di sant, di leen gërëm, di leen ñaanal, waaye di ñaanal taalibe yëpp nag si taxawaay yi, di ñaanal ñi nga xam ne ñooy soxna yi si taxawaay bi nga xam ne am nañ ko. Xam nañ ne liggéey bi moom liggéey bu xaw a tar la, ndax 22 heures dina fekk ñi nga xam ne ñoo nekk abattage tàmbali seenub liggéey. Ñooñu dinañ si nekk ñaare ba 4 heures du matin, 5 heures, 6 heures ñu tàmbali rappel tur yi, kenn ku ne jël sa cin. 8 heures ñu taal, 14 heures, 14 heures 30 ñu yàq cin yi, indi teg ko si mbaar mi. 15 heures kilifa yi teew, ñu waxtaan, 16 heures ñu yenu ko teg si oto yi, mu dem kër Sëñ Touba Cheikh Modou Mountakha. Taxawaay yooyu nag dara dakku si, dara soppiku si, dara xajamu si, lépp a ngi jaar fa mu war a jaar. Kon sëriñ bi ne mi ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, waaye di leen gën a soññ, di leen gën a ñaax suñu gën a góorgóorlu. Te it lam waxoon ni liggéey bi du benn fan, du ñaari fan, weer la. Ñëpp nu xam ne kenn ku ñëwoon na nga xam ne bis bu set la la war. Kon na ñëpp jàpp si taxawaay boobu, kenn ku ne la nga am na nga ko andi jox ko sëriñ Amdi Khady Fall, ñu def ko liggéey sëñ Touba bii, mu joxal ñu ko Cheikh Modou Mountakha. Ñu ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp. Dana war a dem nii si mbaar mi, moo tax liggéey waxtaan wi mënta yàgg, waaye ba liggéey rek dana gën a yaatu. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Kawsara Fall Info, Kawsara Fall Info ngir xibaar yu leer. Kawsara Fall Info ngir xibaar yu leer ak topp lépp loo xam ne liggéeyu Maam Cheikh Ibrahima Fall la ak yoonu murit. Kawsara Fall Info, seen wéttal bi wóor te leer.